Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bisimilah mbokk yi di bàyyi xel di topp diwaan bu tedd bi. Tey nu war a commencé nabiyuna mawliduhu maddanada lana bi amnin wa kafa man fanada. Karramani mawlidu man lam yulada nasiruhu wa abadan lan yulada. Ma'al anna wal asa wal kamada mawlidu afdalil baraya ahmada. Sëriñ bi ne nabiyuna sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mawliduhu juddu gim juddu ca Makka, madda tàllal nanu an nada ak am tab ab am may, maanaam may la ci ñun daal ci gàttal. Madda tàllal na an nada ak may lanaa ñeel nu bi am nin ànd koog sécurité, wa kafaata fegal nanu man ña nga xam ne fanada ay fenkat lañ. Karramani teral na ma mawlidu man ganeek jamono ka nga xamee ne lam yula daa mosee futu jur nasiruhu ndendam, te walan yula daa diisul jur mukk ndendam abadan faw. Maxa farna alxana a coono ga muy gane gim gane jamono, wal asa ak lor ya wal kamada ak njàqare, mawlidu afdalil baraya ganeek jamono ki ngeen ci mbindéefi Yàlla yépp ahmada ta muy Ahmad. Nee na sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bim ganee jamono rek ci Makka lañu Yàlla tëbbu may, ndax amuñ may gu gën a féetee kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May Yàlla yépp Yàlla di maye, bam ñu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu may lépp. Moo tax boo xoolee Alquran mu ne laqad manna Allahu alal muminina. Gis nga, wallahi sa dëgg-dëgg man Yàlla jox naa leen xéewal gi gën a màgg ci xéewal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax xéewal googu bim ñëwee ci suñ biir rek, gis nga Yàlla lum ñu teggil yëpp ci ay xeeti tolof tolof, lu jafe yëpp dañu ko teggil ngir genn xéewal googu rek. Moo tax yusur yi ngay dégg ci alquran yëpp, fa inna ma'al usri yusran yéeg, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yëpp, kenn rek la ñu Yàlla rusee muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëggulu teg lu tiis yonent bi mukk, ba ni mu yërëmee yonent bi sax noonu la yërëmee aw xeetam, wallahi lancim. Kon Sëñ Tuubaa neen sunu yonent bi gane gim gane jamono, maanaam tàllal nañu ak tab ak may. May gi gën a màgg mooy bi ñu amee yonent bi, moo ñu tàllal sécurité. Bi fi yonent bi ñëw rek la sécurité am, ndax ku ne xam na ne bi yonent bi ñëwagul boobu sécurité amutoon. Daga daan rey nit te doo ko teg fenn, kenn du la daan, kenn du la tëj. Boo dajeeg nit bu la neexee rey ko. Waaw, mu ngi noonu. Boobu nit ñu bari pratique wuñ sariya, ndax booba Yàlla yónneegul kenn te booba saa bay ko na fa. Kon bi mu ñëwee lañ am sécurité, mboolem xeeti fenkat yi ci lañ ci Yàlla musal ñun jullit ñi. Waaw, jullit ñi biñu demee ba mucc ci xeeti fen yépp, maanaam yonent bi saa moo ko waral. Nee ne teral na ma judd gim judd moom mi nga xamee ne kenn mostu jur ku mel ni moom, koo xam ne ndendam la kuñ koy niroole te kenn du ko mos a jur. Nee na gan yim gën a jano moom mi gën ci mbindeef yépp, turam mooy Ahmad. Nee na coono yi ci la dindee ko ci ñun, lor yeeg njàqare. Yonent bi mu gën a jamono ci la coono dindee ko ci ñun, lor dindee ko ci ñun, njàqare dindee ko ci ñun. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuxrisi taasumi. Kon mooy guddi goo xam ne bi mu gënee jamono ci la sikk dàqu, ci la coono dàqu. Képp ku yoroon bàkkaar te xamul foo koy fóotee ak foo koy raxasee, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono rek ci la bàkkaar yooyu raxasu. Kon xasida googu jeex na incha allahu. Kon ñu delluwaat ci geneen xasida bu neexee borom bi subhaanahu wa ta'ala. Di ñaan Yàlla nu gi jeexee itam ñu tàmbaliwaat ko yeneen xasida gi ñuy bëgg a firi si nag moom mi ngi tudd mina ashaabil janna. Mina ashaabil janna koy day ñaan Yàlla rek mu boole ko ci waa aljana, ko moom la ko tënkee. Waaw, ñu nit su ko defee noo ngi ñaan Yàlla moom it mu boole ñu ci waa aljana, te Yàlla nañu ci Yàlla boole bi hurmati Seyxul Xadim.
Kon xasida gi ñu jeexal moo tuddoon wala xat makkanaakum. Wala xat makkanaakum mu ngi noonu kon. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewlaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ko soob ca laaxira. Wasalla Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wa ala Ali ak ñoñam ña wa saxbi ak saxaabaam ya wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Wa waxaba maa ngi koy ñaan ba dana may lii ñeel ma bila sallabin ci ludut ak rinkiwaat jëlaat abadan faw. Li may mooy kaw ni sama nekk mina asaabil jannati bokk ca gaa ya tàbbi aljana, mbooloo ma tàbbi aljana te yonent bi ak saxaaba yi jiitu ca. Mu ne maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko sob ci àlaxira. Maa ngi dagaat ci sama borom mu sax dàkk ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya. Maa ngi dagaan ci Yàlla mu dolli ko kollite ci waxtu ne. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ma bokk ca waa aljana te bum ko jëlaat. Xam nga Yàlla mën na laa may sax nga bokk ca waa aljana, bind ko ba noppi nag ngeen signé ko yéen ñaar ba noppi nag, te bul defee ne nag mënu koo nanguwaat. Ndax dañuy wax ne Yàlla lépp lum la may rek maanaam abal la tudd, mën na koo nanguwaat. Ki la abal nag mën ngaa dem ba defee ne yaa moom lii, fekk nag borom ko moom ba léegi, borom boobu nag bu ñëwee bu ko neex mën na koo nanguwaat. Yàlla kon yamxu llaahu maa yashaa wa yusbitu indahu umul kitaabi. Boo tegee fi nga war a tegee mu xaritoog yow, boo fi bëgg nga tegee boo fa tegeewul nag donte dafa bindoon sax texe sax da koy far bindi texe bi. Mu ngi noonu kon nit ki lépp day am, Yàlla day bind day far. Ni mën a bind ne diw texe na, noonu la mën a bindeewaat ne diw mi maa ko bindoon ne texe na, waaye nag dëgg-dëgg nag dafa jaar fi mu war a jaar mu bindi ak texe dem. Kon Yàlla maa ngi koy ñaan te bu mu ko jëlaat mukk, muy ma doon bokk ci waa aljana. Yàlla nañ ci bokk ñu nit ñun ñëpp. Léegi nag mina asaabil jannati mooy xasida gi. Mat la woon xasida gi tàmbale fii. Ila ilahi laahi qad awsaltu alhamda wasukura ladun wasaltu. Sammaduna laysa lahu kufaan ahad wa ahmadul muxtaaru laysu man jaxat. Hamidtu rabbi ala muhammadi musqaadani muhammadun li samadi. Ahmaduna al muxtaaru nuuru rusuli ala al jamii salawatul mursili. Qad awsaltu eggale naa mooy yóbbu naa rek ila ilahillahi jëmee ko ci Yàlla muy sama buur sama borom. Alhamda mboolem xeeti cant yi wa sukura ak xeeti ngërëm yépp, dégg nga, mboolem xeeti cant yi ak ngërëm yépp maanaam jox naa ko Yàlla. Bu dee cantuk cër yépp jox naa ko Yàlla, bu dee cantuk xol yépp jox naa ko sunu borom subhanahu wa taala. Te loolu nag mooy ba ma nekkee ci tukki ba laa ko ko jox. Moo tax ma ne xat awsaltu yóbbu naa ila ilahillahi jëmee ko ci Yàlla muy sama borom. Ala amda mboolem xeeti cant yi wa sukura ak ngërëm, lépp loo xam ne xeeti cant la ak ngërëm rek jox naa ko Yàlla fa sama borom. La dun wasaltu ba ma nekkee fa tukki ba, la dun wasaltu ba ma nekkee fa tukki ba, kooku mooy wasaltu, mooy ba ma yeggee rek fa tukki ba ci laa ko jox suñu borom subhanahu wa taala, ci loo xam benn sikki sàkk. Wala la dun wasaltu boobu mën nga koo tekkee la dun wasaltu ba ma yeggee ca biir aljana bokk ca kuréel ba. Ok, ndax aljana moom la fay am rek mooy buñ fa duggee alquran dafa nettali ne alhamdulillahi la ci hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu. Alquran nee na foofu sant rek moo fa am, nuyoo baatab jàmm rek moo fa nekk ak sant Yàlla rek. Moo tax kon dag naan xat awsaltu yóbbu naa ila ilahillahi jëmee ci Yàlla muy sama borom alhamda mboolem xeeti cant yi wa sukra ak gërëm la daa wasaltu ba fa ma yeggee fa aljana ya bokk ca wa aljana ya ba ma fa Yàlla dugalee. Samaduna Yàlla mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, laysa lahu déet di ko ñaal ahad kenn ko fa an ci ay nawle. Wa ahmadul muxtaari Ahmad mi nga xam ne mooy ku ñu tànn nag lay su man jaxat mooy gayndeeg ñëwee di Yàlla. Nee na Yàlla mooy sunu kilifa ñun ñëpp, moom rek lañ war a jublu, am lu ñuy bëgg ci moom di ko xemam te moom du jublu kenn. Mooy ki nga xam ne kenn du ko wutal nawle ndax amul nawle, soxlu nawle. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla ko tànnal boppam mooy Ahmad, ña weddi Yàlla yépp mooy seen gaynde, maanaam mooy ki leen di alak. Xam nga gaynde dafa raglu, maanaam noonu la ragloo ci ñu kaw ñu weddi Yàlla. Ñu weddi Yàlla ñëpp dafa weex ci ñoom, dafa forox ci ñoom, maanaam du feeñal yërmande ci ñoom. Loxob càmmooñ bi toskoro rek lay feeñal seen kaw. Amitu sant naa rabbi sama borom ala Muhammad ci tegtal gi ma tegtal Muhammad. Musqaadani diirub woo mat na ma Muhammadul Muhammad ba tey li sama di delloo ma ci Yàlla muy kilifa ga. Nee na maa ngi sant sama borom bi ma tegtalee Muhammad rek la ma tegtal ku mat a tegtal. Sëñ Tuubaa day ndamoo tegtal gi ko Yàlla tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ci Yàlla bay koo kat ah ba noppi nag muy ndamoo moom tegtal gi rek, tegtal gi rek moom lay ndamoo, waaye ndamoowul sax maanaam wan gi ko Yàlla wan boppam, waaye tegtal gi mu ko tegtal yonent bi war ko ko rek na moo gën ñëpp, loolu lay ndamoo. Waaw. Nee na bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam womotee rek delloo ma ci sama borom subhanahu wa taala muy cappaaculu gi muy kilifa yi ñëpp, nee na boobu laa sant sama borom subhanahu wa taala.
Ndax lim jëflante ak yonent bi, li ko yonent bi defal ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ngi koy jàng, ñi ko jàngul ñu ngi koy dégg, loolu kenn mësu gis lu mel ci àdduna. Kon Yàlla moo ko tegtal yonent bi, muy liggéeyal yonent bi ci di ko tagg di julli ci moom, ba lépp lu yonent bi am jox na ko Sëñ Tuubaa, ba ne ko yaa ma gënal sama bopp. Ma ko man nag lii xamatuma ci yow dara, ndax boo toogee fii di ma tagg maa la bëgg a jox dara te amatuma lu ma la jox. Léegi nag ka nga xam ne moo la fi yeble woon, damaa bëgg nag ñi dem ma delloo la ko, moom mu di la teral. Sëñ Tuubaa foofu la commencé di joow Yàlla ci ay xasida ba Yàlla yaatal ko ci nguuram ga. Ni mu defee yonent bi rek noonu la def ak borom jubóog moom ba Yàlla yaatal ko ci nguuram ga. Kon sant naa soo borom ci tegtal gi ma tegtal Muhammad, diiru Muhammad moom it ba ma ko Yàlla tegtalee ma di ko tagg ba lam amoon lépp jox na ma ko, daf maa téye ci sama loxo yóbbaat ma ci Yàlla, delloo ma ci moom. Ahmaduna sunu Ahmad mi al muxtaaru ka dekuñ tànn, nuuru rusuli mooy leeru yonent yëpp, dégg nga, mooy leeru yonent yi, dégg nga. Nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram gi ci la Yàlla sàkkee leeru yonent yëpp. Leeru yonent boo mën a gis rek la ko dalee ci Aadama muy Abul basar, te sax bu dee ci baatin yonent bi mooy Abul basar, Aadama ci yonent bi la bàyyee ko. Waaw, ndax bi ko Yàlla bindee ban rek la woon, waaye leer ga mën a tax ak roo gañ ca def, loolu barkeb yonent bi. Malaayika yi sax Sëñ Tuubaa ne li taxoon ñu doon sujjóotal Aadama du Aadama. Yàlla doon wax malaayika yëpp, malaayika yi di xaw a siisu naan ko tee nga ñu koy def. Yàlla na leen xam naa lu ngeen xamut. Booba xam na ne du jëmmi Aadama, du jëmmi nit rek, waaye jëmmi yonent bee taxoon ñi sujjóotal Aadama. Li noori sajadat amlaaku mursili lil jaddi Aadama nooran fiihi munkatima. Kon alxuraan lu naqari firi la, boo dellut ci yenn delluwaay. Ku mel ni Sëñ Tuubaa dala koy firil ci firil mu rafet. Waaw, nee na Aadama bi ko Yàlla sàkkee ba dugal roo ci moom, digal malaaka yi ñu sujjóotal ko ba mu des Iblis mu lànk bañ. Nee na malaaka yëpp buñ nangoo sujjóot, leer bu yonent bi lañ gisoon ci Aadama. Waaye su fekkoon ne jëmmi Aadama ji rek la, malaaka yëpp ne Iblis lànkee la ñuy lànkee. Iblis nag li tax mooy moom bëggul leer gi, parce que moom yàq rek mooy liggéeyam. Kon ahmaduna al muxtaaru nuuru rusuli, ahmaduna sunu Ahmad bi al muxtaaru ko da kuñ tànn, nuuru rusuli mooy leeru yonent yëpp, yonent yëpp mooy seen leer. Alal jamiihe Yàlla na doole nekk ci kaw mboolem yonent yooyu, salawaatul mursili, julli Yàlla muy aji yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Ahmad mii nga xam ne mooy ko Yàlla tànn mooy leeru yonent yëpp, yonent yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa dafa julli ci ñoom. Mu ne julli Yàlla mi nga xam ne mooy ki yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi te yonent yëpp seen leer mi ngi bee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne Yàlla na ko Yàlla sotti ci kaw mboolem yonent yi. Ngi noonu. Mu ne billahi wa rasuli wal kitaabi wasaltu lillahi bila attaabi aw rasani sikral hakima samadu wa qaadahu ila yadi Muhammadu. Mu ne billahi waat naa ko ci kàttanug Yàlla, war rasuli ak yonent bi, wal kitaabi ak alquran, wasaltu eggali naa lillahi jëmee ci Yàlla bila xettaabi ci lurut benn xeet ya daange. Nee ne waat naa ci kàttanug Yàlla ak yonent bi ak alquran ne mboolem xeeti cant yi ngërëm yépp jox naa ko Yàlla te benn yeddaange fekkoon ma ca. Benn yeddaange du ma ci fekk te mosul ma ca fekk. Moo tax ma ne billahi waat naa ko ci kàttanug Yàlla wa rasul ak yonent bi wal kitaabi ak alquran, wasaltu eggali naa lillahi jëmee ci Yàlla mboolem xeeti cant yi gërëm yi bilaa itaabi ci duru benn yeddaange. Ci kàttanug Yàlla daal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran ci seen barke seen daraja ci laa yeggalee ci Yàlla mboolem xeeti cant yi ak gërëm yi ci du benn xeeti yeddaange. Maanaam daal loolu boo ko firi mooy bu ma demee ba tabbi ci aljana yi bokk mi ne asaabil jannati, topp gi ma toppoon alquran topp ko yonent bi moo tax. Aw rasani donn loona ma asikra téere ba alxakima ba de buñ xereñee ci sololu faddu, as-samadu Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmalee aju te jublu ajjëm ci kedd. Waqaaduhoo womat na ko, dégg nga, Muhammadun Muhammad ilaa yedi jëmee ko sama loxo. Nee ne alquran jeex na, Yàlla da ko xereñee ci sololu faddu, Yàlla mi samadu muy kilifa yi ñëpp moo ma ko donnaloo jox ma ko. Li ma donn mooy alquran, aw ma leneen lu ma donn lu gën alquran, li ma donn lu alquran ci féete kaw, te Yàlla muy kilifa gi moo ma ko donnaloo. Waaye yonent bii di Muhammad ba tey dafa jël alquran mu nekk sama loxo. Nga xam ne alquran masalan tey bu fekkoon ne raaf na nekkatul ci xolu kenn, loxob Sëñ Tuubaa mën na koy bindaat te dara du ca manqué nag. Waaw, ba doon waxaatu wa man na ko Muhammadul Muhammad ilaa yedi mu ñëw sama loxo. Xam nga nit ki alquran dana nekk ci xolam te du nekk ci loxom, waaye sëriñ bi alquran dafa nekk ci xolam nekk ci loxom. Nga xam ne même sax bu nekkutoon ci xolam ci waxin, loxo bi moom mën na koy bind. Dégg nga, bu nekkutoon ci loxo bi xolam mën na koy bind. Mu ngi noonu, kon lépp mi ngi ci moom. Lam yan hu du jublu mukk xal bi sama xol sakkun genn ak sikki saaku ak taxmiin wala nëbbu dëgg géem musu diirub xaadani womat na ma al aminu ko ñu wóolu ko lil amini jëmee ma ci ko ñu wóolu ko. Nee na sama xol sikki sàkk dindeeku na ci wala géem, xol bu géem. Buñ na taxmit mooy koo xam ne day mooy kitmaanul xaq, mooy kuy nëbbu dëgg.
Loolu ñuy wax taxmin, mooy koo xam ne daal xol boo xam ne dafa géem, dafa fay, xol boo xam ne day nëbbu dëgg. Day wane daal sikk sàkk dàqu na ci moom wala nëbbu dëgg dindeeku na ci xolam. Du xam dëgg di ko nëbbu, sikk sàkk itam dindeeku, maanaam bëgg def dara di ko sikk sàkk nii laa koy defee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne diiru ba nga xam ne ku ñu wóolu ko ci jëmmi boppam moo ma womat jëmee ko ci, jëmee ma ci ku ñu wóolu ko. Dégg nga? Waaw. Yi nga xam ne daal ku ñu wóolu ka moo ma womat jëmee ma ci ka nga xamee ne mooy ka ñu wóolu ko. Muy alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diiru ba nga xamee ne womat na ma ku ñu wóolu ki ba noppi dellu jëmeewaat ma ci ku ñu wóolu ki, booba la sama xol sikk sàkk dindeeku ca, nëbbu dëgg dindeeku ca. Musu diiru xaadani womat na ma kan al aminu ku ñu wóolu ki. Dégg nga? Lil amini jëmee ma ci ka ñu wóolu ko, boobu la dindeeku ci man. Ba nga xamee ne daal alquranul karim, dégg nga, wala yonent bi moo jàpp sama loxo, dégg nga, womat ma yóbbu ma ci alquran. Nee na booba la sama xol dindeeku ci lépp luy sikki sàkk ak nëbbu dëgg. Waaw, al aminu mooy alquran, lil amini mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, al aminu mooy alquran, amin gii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, bu la neexee itam nga ne al aminu maanaam mu doon jëmmi yonent bi, lil amini jëmee ko ci alquran. Ñaari amin daa, waaye alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. Ndaar bokk na ci turu alquran yi al amin, bokk na ci turu yonent bi al amin, bokk na ci turu Seydina Jibril al amin yépp. Waaye fii moom alquran ak yonent bi lay wax. Kon nee ne bi ma yonent bi jàppee yóbbu ma ci alquran, nee ne boobu la sama xol tàggoog sikk sàkk ak nëbbu dëgg. Mus diirub xaadani wo mat na ma al aminu yonent ba ñu wóolu ko, lil amini jëmee ma ci ko ñu wóolu ko di alquran. Jasaa u rabbi payooru sama borom, wa jasaa ul muxtama ak payooru kañu tànn ko di yonent bi. Xaadaa womatal nañ li jëmee ci man àll si loo xamee ne alxafa u nëbbu ko sax xuttima maanaam lu war la. Nee na pay ak sama borom ak yonent bi saasam kenn ku nekk pay yi nga ma defal, yi nga ma jox, nee ne ñoo ma womatal loo xamee ne maanaam warut ma di ko feeñal, maanaam nëbbu ko dafa gën a nekk war, maanaam nëbbu ko farata la ko feeñal, maanaam feeñal gi du farata, wax gi du farata, nëbbu ko mooy farata. Kon loolu kenn waru koo xam. Kon payoorug Yàlla ak payoorug yonent bi sallallahu alayhi wasallam womatal nañ ma loo xam ne nëbbu ko dafa war. Nasaa lil waxidu maa la askuru li ahadina awdu wa inni askuru. Nasaxa nocc na lii jox ma alwaxidu Yàlla muy kenn, maa loo xam ne la askuru di ko tudd li ahadin ñeel kenn awdun mukk, wa inni man askuru danaa sax dàkk di ko sant rek. Nee na Yàlla muy kenn ku wét jox na ma loo xam ne da ko nocc, dafa nekkoon ci ay loxo mu nocc ko jox ma ko, te loolu maanaam waruma koo tuddal kenn naan ko lii la ak nangam laa lii la, déedéet. Man daal na ngeen xam ne fu mu toll rek damay sant Yàlla ci loolu, waaye du ma ko tuddal nit mukk di ko wax loolu mukk, waaye daal Yàlla jox na ma ko, neen ko xam. Naajaaniya diyante nag man alquduusu Yàlla muy sellaakoon bi fii xaqaidi ci sama pas-pas, wal qawla ak wax, wal fixla ak jëf ja, neex ma eskay qaidi moom ki may womatal boppam. Nee na Yàlla muy sellaakoon bi damay diyanteeg moom ci sama biir tawxiid, bu may tawxiid di wéetal Yàlla maa ngi diyanteeg sama borom ci turam gu sell yi di qudus, mooy ku taxu dara, maa ngi diyanteeg moom. Bu may wax maa ngi diyanteeg Yàlla, bu may jëf maa ngi diyanteeg Yàlla, te heure bu ne moom Yàlla moo may woo mat di ma xëcc samay nos di ma jëmee ci moom. Hadiyatul baqi may Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu alwali tey aju méngoo mbiri jullit bi. Sax saxat dàq na li xayri mu jëm ci kurul man alxeda samay noon. Wa man na xatta may nañ ma rifan ak toonxu. Nee ne may suñ borom subxanahu wa taala moom mi nga xamee ne mooy ki fee sax te du faatu mukk, waaye mooy ki méngoo mbiri jullit ñëpp. Jullit yi lu ñu bëri bëri Yàlla mooy ki méngoo seen mbir, mooy seen kilifa. Nee na mayam yi ma defal nag moo ma dàqal samay noon ba ñoom ñëpp ñu sëri ma ma mucc ci ñoom. Waaye moo ma may itam balay ba tey li nga xam ne moo di ak tonxu liggéey bi may liggéeyal yonent bi bu ma demee ba tonxu ci bénéfice bu bari bari, nee ne may yi ma suñ borom subxanahu wa taala defal la. Tawfiiqu rabbi allasi wasaltu lahu xadaaniya wa man fasaltu. Tawfiiqu rabbiya dëppalu sama borom allasi ma nga xamee ne wasaltu eggale naa lahu jëmee ci moom mboolem xeeti cant yi ak ngërëm yi, ne xadaaniya gindil na ma sama bopp, wa man fasaltu te du ma teqalikoo ak moom mukk. Nee na Yàlla defal na ma tawfiixam mboolem xeeti cant yi nga xamee ne yeggale naa ko moom ak gërëm yépp, Yàlla defal na ma tawfiix gindil ma sama bopp ca moom te duñ tàggoog ñun ñaar, duñ teqalikoo, maanaam jokkoo nañ te dootuñ tàqalikoo. Waaw, nga xam ne jokkoo nañ maanaam te dootuñ tàqalikoo mukk. Mooy lépp lu ma doon wut Yàlla defal na ma tawfiix ma dajeeg moom. Allazi ka nga xam ne wasaltu jokku naa loxo jëm ci moom, dégg nga, xaddaan ye gindil na ma boppam, wa man fasaltu te déet may teqalikoo bopp, te déet may teqalikoo moom fukk, maanaam daal Yàlla taxuk naa moom te du ma teqalikoo moom. Mu ngi noonu kon tawfiiqu rabbi tawfiiquluk sama borom allazi Yàlla mi nga xam ne wasaltu eggal naa loxo jëmee ci moom mboolem xeeti cant yi ak gërëm yi.
Xadaani ya gindil na ma boppam ca moom wan fasaltu te du ma teqaliko moom mukk. Maam daal gindil na ma boppam, wan ma boppam jëmam jëmam borom bi te dootuma teqaliko ak moom. Bi muy tàmbali xasida gi da nga déggoon mu ne wa wahaba lii bila salabin abadan kaw nii min asabil janna. Yàlla dama bëgg nga may ma ma bokk ca waa aljana ya. Waaw, léegi nag aljana jooju moom lay wax ana lan moo fay dugal nit. Mu ne allati aljana ja nga xamee ne waxida dëxalis nga ko almuttaqoon way ragal ñu Yàlla. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi. Wajaal Yàlla nga def xaasil xasidata gi xasida min ahjasil muxjisaati, mu bokk ci gën caa lott ci muxjisaat yi alkaaminaatu ya da way nëbbatu, almutaaqiraat ya da way mujj ñëw. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindee fi. Mu ne aljana jooju may wax ne Yàlla Yàlla nag ma fa boole, dégg nga, ma bokk ca ña fa dëkk, mooy aljana ji nga xam ne ñi ragal Yàlla nga ko dig. Yàlla nga nangu ñaan nag ci ñaan googu ma la ñaan, yow Yàlla muy borom bindee fi. Waaye xasida gi na nga ko def nga xam ne mu bokk ci xasida gi ci bopp na doon mujisaat yoo xam ne dafa bokkoon ci mujisaat yonent bi nëbbu woon ba noppi te mujjee ñëw, nga xam ne ñëpp dañ koo tëli, kenn mënu ko. Maam na doon xasida gi nga xam ne ñëpp dañ koo tëli. Xam nga dafa bokk ci mujisaat yonent bi. Sëñ Tuubaa nee ne ñaari sarcement la. Sarcement bi yonent bi feeñu doon ca Makka, boobu mooy sarcement bu njëkk bi. Waaye nee na sarcement bu mujj bi sax moo ko gën, te ci nee na ci man ci la ko Yàlla feeñalee. Wa xayru xayraatin la day ko duqirat, la day ko duqirat, nee na sarcement boobu ci man la ko Yàlla feeñalee. Loolu nag mooy xasida yi, ñoom dañoo bokk ci mujisaat yonent bi, nga xam ne xasida lu nu mel kenn mënu ko bind. Lu fasaayee ni xasida, li neexee ni xasida, kenn mënu ko bind. Buñ koy jàng rek nga xam ko, wallaay lancim. Buñ koy jàng, boo déggul arab, boo déggul wolof sax, da ngay xam ne ñii lu ñuy jàng, wallaay lancim, da ngay jàpp ne lii bay ko ci am bindeef. Waaw, boo dawalee sa xel. Kon wajaal Yàlla nga def xaasil xasida gi xasida min ahjasil muhjisaati, mu bokk ci gën caa lott ci keemaani yonent bi, alkaaminaat yi da way nëbb, al mutaaqiraat yi da way mujj ñëw. Maanaam daal mujisaat yonent bi yi nga xam ne dafa mujjee ñëw te mu feeñee ci Sëñ Tuubaa doon xaside yi. Maanaam xaside yi na bokk ci yi nga xam ne ñëpp dañ koo lott. Ni nga xam ne mujisaat yonent bi yam daan feeñee ci jamonoom, waa Màkki noonu lañu lotte woon fente ay mujisaat yu ni mel. Mu ko amiin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiin, Yàlla mi borom bi def. Kon xasida googu ba tey jeex na. Mu tàmbaliwaat geneen xasida moom sëriñ bi ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajaram ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kaw ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali ak ñoño, wa sahbi ak sahabaam ya, wa sallama tamu dolli kóolu tasliman ak dolli kóolu. Nee na maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla muy sama borom, moom muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna tey aji ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci sunu borom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julliwaale ci waa këram ak sahabaam ya te dolli ko wóolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa wahabba lii muqaddamaati udxulul jannata. Kon day tàmbali xasida goo xam ne da koo tënkee udxulul jannata, loolu rek mooy xasida gi. Waaye lii moom ñaan la, wa wahabba maa ngi ñaan nga may lii ñeel ma muqaddamaati, maanaam ñamali ga, muqaddamaati la ñu jiital te mooy udxuloo tabbi leen aljanata aljana. Xam nga kuy dugg aljana ko ne da ngay nekk ci sécurité. Bala ngaa dugg aljana sécurité foofu la yem. Boo duggee aljana ko kenn waxaale su ko, waaye bala ngaa dugg rek da lay wóor na yow am nga sécurité suñu borom dëgg-dëgg mooy bi nga tàbbi aljana. Am na ñoo xam ne nag da leen wóor ne maanaam danañ tàbbi aljana. Loolu nag mooy wa wahaba lii muqaddamaati, nga xam ne kon da koy wóor na ko moom ma ngay ñamali aljana, ne wóor na ko ne dana fa dugg, luy xeetoog safara du fa dugg mukk. Ñun Yàlla na ko Yàlla defal. Moo tax mu ne wa wahaba Yàlla na nga may lii ñeel ma muqaddamaat, mooy lu ñu jiital ci aljana, mooy mu wóor ko ne ko damay tàbbi aljana. Loolu mooy ñamali, mooy udxuloo tàbbi leen aljana te aljana. Waa aljana bu ñu tàbbi aljana dañuy tàbbi ànd koog seen teeyu bakkan, duñ jaaxle, dégg nga, dara amul gesto, amul dara. Bu dee waa safara na gis nga ko, mu ngi noonu. Yàlla Yàlla musal ñu ci ñoom. Waaw, mu jël alif gana asib li xayri jaati masa bi xayri radin lii wa man asaa. Asib dàq na li xayri jaati mu jëm ci fudul sama wàll, masa lépp lu ma doon naqari, bi xayri radin ci lu dul muy dellusiwaat lii di ñëw ci man, wa man ak koo xam ne asaa doon na ma naqaral. Lépp lu ma doon métti sama xol wala sama jëmm, Yàlla dàq na ko mu dem feneen fu bokk sama wàll. Man dootuma am lenn lu may naqari, te bi ko Yàlla dàqee dootul ñëwati ci man. Ndax naqar moom ku ne xam na ne man ngaa am naqar tey mu tegee ko tey, suba dellu ñëwaat. Mu ngi noonu, loolu moom Yàlla ko dogal ci jàmm bi. Waaye Yàlla musal na ci man lépp lu ma doon naqari te dootul ñëwaat ci man. Képp ku ma doon naqaral itam suñu borom musal na ma ci yow ba dootul ñëwaat ci man. Dafa sama joñalu bopp wa jalbi ak sama ñoddi bila tiyaa bi turut sikk bila alimi nekk na ci kàttanug Yàlla muy aji xam ji al muallimi kay aji xamle ji al xuyaabu yi nga xam ne mooy yu nëbb yi. Nee ne sama joñ ak ñoddi yépp ci lu amul benn sikk.
Kàttanug Yàlla ci la nekk. Man bu ma joñee Yàlla joñ, bu ma ñoddee Yàlla moo ñoddi. Loolu nag nee na sikki sàkk amut ci. Lépp nekk na ci kàttanug Yàlla muy aji xam ji tey aji xamle. Yàlla mooy aji xamle ji waaye mooy aji xam ji. Mooy aji xamle yi nga xam ne mooy yu nëbbutu yi kum ne xamal la ko. Kon buy joñ Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu joñ loo xam ne sax war naa wàcc ay xat ci réew mi, mu joñal leen ko ci at mii. Loolu am nañu jaam ñi ko Yàlla may. Masalan Yàlla xamal leen da leen balaa sàngam dana wàcc atum sàngam te daan leen fi fekk. Ñi ñaan Yàlla mu aj ko. Laata at moom di ñëw sax Yàlla aj ko. Loolu am na ci nit ñi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon moo tax mu ne sama joñ ak sama ñoddi yépp ci am ci lu benn sikk sàkk nekk na ci kàttanug Yàlla muy aji xam ji tey aji xamle yu nëbb yi. Yàlla mën na laa xamal loo xam ne ñëwagut te ay at ci kanam la war a ñëw. Xaara dëxëñal na aw yiw lee ñeel ma, xaara dencal na lee ñeel ma alxayraat yiw yi. Wan saraftu te wëlbati naa laxaa jëm ci moom bi fatli ci ngëneelam. Wa man xaraftu te déet may jeng. Nee na Yàlla dencal na ma xeeti yiw yëpp te ba ma dencalee yiw yëpp damaa wëlbati ko rek jëm ca moom ngir yiw yëpp ma fa dencal ci mbaaxam ci ngëneelam, te nee na du ma jeng mukk. Kooku mooy xaraf in xaraf, mooy du ma jeng, du ma jeng mukk di jëm ci ku dul Yàlla. Moo tax ma ne xaara dencal na lee ñeel ma alxayraati yiw yi. Wan saraftu te wëlbati naa laxa jëm ca bi fatlihi ca ngëneelam. Wa man xaraftu te déet may jeng. Laxoo ñeel na ko xaqaa'idi sama pas-pas wa xawli ak samay waxi bopp wal fi'al ak jëf yëpp wa xuluqi ak sama jukk. Woy joodu te dana tabe lii ñeel ma bin fi'al ci defu defu mooy mel wu rafet. Maanaam wax ji dana rafet, pas-pas bi rafet, tawhid gi, wax ji rafet, jukku ji rafet, lépp ci melukaan woo ko Yàlla bëggee rek noonu la ko Yàlla mayee, mu suñu borom maye ko ko noonu. Moo tax mu ne moom suñu borom ñeel na ko sama pas-pas, sama wax ci moom rek la jëm, samay jëf ak sama jukko yëpp. Waaye pas-pas beeg wax jeeg jëf jeeg jukko yëpp suñu borom def na ko ci melukaan yi gën a rafet. Dégg nga? Waa jaani jublu na ma jamaaluhu taaram ba. Dégg nga? Wal fadlu ak ngëneelam la. Wa ma naxaani te déet bi ma jublu xadulu genn aji gàllankoor xan hudaahu walif njubam ga. Nee na taarub Yàlla bi ak ngëneelam moomu jublu. Taarub Yàlla. Da nga fa kubar taarub Yàlla moomu jublu, ngëneelug Yàlla jublu ma. Te nee ne dara mënu may gàllankoor loo xam ne day dox sama diggante njubug Yàlla gi ba duma fi jaar. Amul kenn koo mën a gàllankoor ba tax du ma jaar ci yoon siraatul mustaqim. Maa la jeng na ilaa siwa naxwiya mu jëm ci fudu sama wàll. Kullu man képp koo xamee ne lam yarda gërëm loo xut ma ko lii ñeel ma. Wala yaquru nii te du ma wor mukk, te du ma jàpp mukk, du ma wor mukk, du ma nax mukk asaman jamono ji neexaayu jamono. Nee na képp koo xam ne suñu borom maanaam namul nga ànd ak man rek, Yàlla dalay dàq nga jëm ci fudu sama wàll. Doo ma jublu mukk. Sëñ Tuubaa koo xam ne Yàlla dogaloon nga war a ànd ak moom doo ko jublu. Te nee ne man neexaayu jamono wala jamono ju neex mënumaa wor. Xam nga léeg-léeg nga gis ku nekk jamono ju neex rek wallahi mu woru. Waaw, mu woru fekk ko ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu bari jamono ju neex moo leen jàpp rek. Waaye la ñuy wax nekkul seen xoolee lu bari ci réew mi fu ni boo leen gisee ñii xeexal di xeexal sàngam ñëpp, wallahi seen intérêt bopp la. Waaye du intérêt kooke, du intérêt réew mi. Nit ñi seen intérêt bopp rek. Nit ñi ku leen xamut ba léegi maanaam war ngaa yeewu. Ñu bari seen intérêt bopp, xaalis yi ñu leen di jox rek moo tax nga di ñaan ñi ngi xeexal politique sàngam, ñi ngi xeexal nangam, seen intérêt bopp rek ñëpp ci yem nag. Waaw. Ila siwa naxwiya maa la kullama lam yardali wala yaxruni sawan, parce que jamono ji adduna moo toll foofu. Waaw. Nit ñi fu ne seen bopp rek lañ tal. Moo tax lépp lu ñuy coow ci télé yeeg nangam rek nga defee ne kii réew mi ko tax a jóg, fekkee intérêt boppam rek, ñi ci ëpp noonu la. Illa yan xoo maa yisiidu alma wa amalan wa adaban la sulma. Yan xoo dana juble ilee jëm ci man maa yisiidu loo xam ne dana dolli xel ma xam-xam bi wa amalan ak jëfee ga wa adaban ak teggin ya laa sulma ci lu benn xeeti tooñaange. Nee na léegi liy jublu ci man mooy lan? Mooy loo xam ne heure bu ne dafay dolli sama xam-xam, di dolli samay jëfee xam-xam ba, di dolli sama adab, muy sama teggin. Heure bu ne loolu rek moo may jublu, waaye lépp luy xeeti tooñ dootuma jublu. Waaw, képp koy tooñ dootuma jublu, laa seulement di xeeti tooñaange, xeeti tooñaange dootuma jublu, waaye lii dolli sama xam-xam ak sama jëfee ak sama teggin moo may jublu, ndax mucc na ci tukki ba. Xaada wo mat na lii jëmee ci man alxuyoor mboolem xeeti yiw yi li wàcc yi ngir jëmmam ji alkarimi jadi aji tedd. Wayu tayibu te dana teelal lii ñeel ma almamara fu ma mos a jaar wa du yor ak samay këri bopp. Nee na suñu borom jox na ma yiw yëpp, fu yiw mën a nekk rek Yàlla womat na ko jox ma ko ngir jëmmam ju tedd ji kese. Te nee na fu ma mos a jaar dem ci tukki ba wala sama këri bopp yu ma bàyyi woon yëpp suñu borom teel na ko. Foo dem tey da ngay xam ne xéewal nga fa, te lépp barkeb Sëñ Tuubaa la. Këram yëpp foofa dem tey xéewal gi noonu la fay tuuroo, ba fu mu jaar sax noonu la barke xataa bokk na fi mu jaaru. Sëñ Tuubaa fi mu jaar sax du bokk ak fi mu jaaru. Jasa usil arsi payorug Yàlla muy borom xaras alaasi mi kay aji màgg. Waa jasa xayril wara ak payorug ngën ci bindeef. Xaada indil nañ liy ñeel ma wax dan dëxal boobu na saa teew si na ci man. Nee na payorug Yàlla muy borom màgg tey aj tey borom xaras tey aji màgg ak pay ak ngën ci bindeef, maanaam yonent bi ak Yàlla seen pay yiñ may jox.
Moo ma indil dëxal, ab dëxal boo xam ne dafa teew ci man. Maanaam daal lañ ma doon dig di ma ko dëxal, nee na pay gi moo ma ko indil. Am pay gi ñu ma pay rek, xam nga léeg-léeg nit pay la rek nga mën a sukkandiku ci pay gi ne kii li ma defal ci àdduna, wallahi bu dee mën na maa dugal ëllëg yi ma xëyam aljana, war naa koo gëm. Waaw, be Sëñ Tuubaa benn la ci. Lim lay defal ci àdduna rek da lay wóor na kii boo ko toppee na nga ko war a toppee, amul sikk ne mën na laa tabal aljana. Lim lay jox ci àdduna du dara. Lim lay defal ci àdduna def la ab taalibe nga gën ñëpp, kooku doonu dara. Waaw, kooku lim la def ci àdduna rek war ngaa mën a gëm ne kii war na maa mën a dugal ëllëg aljana ëllëg yomal xiyam. Safara itam noonu la mel. Ñi fay dem ñëpp noonu la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, am na koo xam ne ma ngay topp nit, wóor na ko ne topp gam koy topp yóbbul ko furu safara. Waaw, lim koy réeré ci àdduna yëpp, boo ëllëg yomal xiyam itam noonu la ñuy ànd, noonu la ñuy ànd ñoom ñaar dem safara, wala yaasu billah. Kon pay ak Yàlla muy borom xaras tey aji màgg ak pay ngën ci mbindeef moo ma indi dëxal bi nga xam ne teew na. Waaw, mu ngi noonu. Naja sa teew la na lii ñeel ma wax dul mukarrimi, dëxalub Yàlla muy aji teral ku ko neex, alkarimi tey aji tedd. Dégg nga? Wala aroom te duma sàkku xayra sukurin lurut sant Yàlla lil jinaan bekk rek may tabi aljana. Nee na dëxalub Yàlla muy aji teral ku ko neex tey aji tedd ji, nee na jox na ma ko, mooy teew si na ci man, jox na ma ko rek. Moo tax dootuma sàkku te mukk lurut sant Yàlla. Fu ma nekk rek damay sant Yàlla ba rek may tabi aljana. Dëxal bi nag foo ko déggee rek mooy wirdatu almanxoos, ndax wirdal wu mu yàgg ñaan boromam ci géej ga ba waxoon sax ku mel ne Sëñ Amsatu na ko ñaanal ma sa borom, ñaanal ma Yàlla, dee ma ñaanal saa boo jullee, ndax dafa am lu ma Yàlla dig, dama koy séntu. Ba Sëñ Amsatu sax moom jaaxal na ko, ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa bu demee bay wax loolu, kon loolu rëy na. Mooy wirdatu almanxoos te mi ngi ko joxee ci Baksasin ci Gànnaar, dégg nga, 1322 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne du ma sàkku mukk lu sant Yàlla ba keroog may tabal jana, ndax comme lam ma digoon yëpp, dëxal bi yëpp dikk na, jox na ma ko. Léegi nag war na maa taxoo nag di ko sant, di ko tudd ci waxtu ne ba keroog may tabal jana, ndax loolu rek moo war sama digganteeg moom. Def lu ñuy wax sukkuru ni'am bi minanin minallahi, maanaam sant xéewal yi nga xamee ne maanaam moo bàyyi ko ci Yàlla, coow mu jox ma ko, ndax loolu rek moom war ba keroog may tabal jana, ndax la ma doon séntu ci Yàlla yi mu dig ma ko, jox na ma ko. Naa jeytu di yente naag mox ni yan ka nga xamee ne aji doyluloo ku ko neex la fa moom. Taala moom mi nga xamee ne kawe na, mooy jomm na rek xan maanaam wulis di nelaw. Wa tayyabata teelal na lii ñal ma yàqas yi sama yeewu maal manaam ànd koog nelaw ya. Nee ne maa ngi communiqué ak Yàlla mi nga xam ne mooy aji doyluloo ku ko neex fa moom, mooy aji kawe ji, mooy jomb na di nelaw. Laa taaxusuhu sinnatun wala nawmun, loolu suñu borom wax. Nee na Yàlla moom nga xam ne nag jomb na di nelaw, damay diyanteeg moom ci waxtu wu ne. Moom Yàlla moom teeyal na sama yeewu ak sama nelaw. Maanaam du ma nelaw nelaw fitna, du ma yeewu yeewu fitna. Am na ñoo xam ne saa bu ñuy nelaw nelaw fitna, gént ak ngir problème àdduna yi ñuy am rek ak ñuy jànkuwante xeeti mbir yi àdduna yëpp, loolu rek la ñuy gént ak coono yeeg yëpp. Sëñ bi nag dafa dem ba nga xamee ne moom nelawam nelaw noflaay la, yeewam nelaw yeewu noflaay la, nelawam nelaw noflaay la. Am na ñoo xam ne seen nelaw coono la, musiba la, seen yeewu coono la, musiba la. Waaw, mu ngi noonu. Wa tey ba teela na lii ñal ma yàq si sama yeewu maxal maanaam ànd kook nelaw ya.